Luc Nicolaï bokk na sax ñi jël certificat de guérison ànd kii bi, certificat médical bi ànd na ñoom, wane ne man ñii kat maa leen fay xaalis, waaye wax dëgg Yàlla combat bi kii daa gaañu, du mën a bëre. La taxul mu def ko mooy ñu jàpp nañu sax ne Modou Lo nitam la, te itam gis na ne vraiment combat bu yàgg taxaw bu yàgg la, parce que Modou Lo avant muy bëre ak Balla Gaye jotoon na avance bu yàgg ci Luc Nicolaï, comme quoi que Luc Nicolaï xama ko ne ko boo daaneeg boo daanu yëpp man ngay bëreel. Mu daanu, Modou Lo avant muy combat bay ñëw ni Balla Gaye di ko daan, fekk na combat ak Eumeu Sène taxaw. Tiwaawoon la taxawee, Abdou Fall tëgg ko. Abdou Fall dem ba ci biir moom itam liggéey bi xanaa ak préparation yoo xam moom kile mu gisanteeg ay quelques nitam wala mu gisanteeg nu mu xam ne nu mu doxe daal ba mu tàbbee ci loxo Moustapha Diop bu TFM. Ñooñoo muy jël combat bi tëgg ko, mu ñaan comme quoi que man roi des arènes laa bëree, te su ma ko daanee nekk roi des arènes. Bëggoon naa nekk roi des arènes ca Bombardier, ñàkk ko à 2015. Kon bu demee ba 2019 mu war a bëre ji tey ji mu 2018, 4 2018 su ma juumut, bëreeg Eumeu Sène, xam nga 2017 bëreeg moom daan Eumeu Sène, Yàlla dogal combat bi taxawul taxawul ba 2019 mu taxaw ak Ama, mu ñëw taxawal kook moom. Te moom dafa jàppoon ndax ñaari mbër la war a bëreel, Gris Bordeaux ñëwu doon, mais ba Tapha Tine la ñu waxoon, ba Gris Bordeaux kenn xalaatu ko, Tapha Tine la ñu waxoon, ndax Modou Lo bëri naag Gris Bordeaux ñett ñaari yoon, bëreeg Balla Gaye ñaari yoon, bëreeg Lac de Guiers ñaari yoon, bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon, dégg nga, bëreeg Issa Pouye. Bombardier la bëreel benn yoon ne dootu bëreeg moom. Ñu bari sax ne nañu ay mbokkam ne woon na ko dootoo bëreeg Balla Gaye mukk, ndax Balla Gaye daal ni mu ñuy def daa métti, dóor sanga ci lax yëlëb sànni yooyu xam yooyu daa xaw a doy waar daal. Waaw, léegi nag ñu ne ko ñaari mbër fi des, mu ñu ko ñooñ la, mu ne ko ñaari mbër yi fi des daal Tapha Tine la ak Ama. Mu ne ko nañu ma jox Tapha Tine, moom nag ñàkk jekk moom day wiis, day mbas mbas dóori mbas. Ñu ne ko attention de, combat bi mën naa taxaw de, waaye nag jàppal ne Ama Baldé moo daan Tapha Tine de. Yow looy moytu ci Tapha boy bi? Mu ne kon jox leen ma ko, kon jox leen ma ko googu nag leeragu doon ci moom ba léegi leeru ci moom, loolu lay doxal quoi.
Kon instant bi mën nañu jàpp ni boo leen bëree Gris Bordeaux pare da ngeen di préparer ki xam te ni moom mooy Modou Lo.
Waaw, man kay bu ma sañoon sax muy benn dimanche.
Lan?
Ah waaw.
Benn dimanche Ama daa
Waaw, daal non, day ji bëre rek naan ndox ñëwaat, ñoom ñaar ñu taxawee ne waaw.
Léegi kon daal jàpp nga ne instant bi yow yaay njëkk a bëre Boy Niang.
Ah, yoonu làmb daal la ma la ci waxoon, bu làmb jaaree fi mu war a jaar, Modou Lo warta bëre kenn ku dul Ama. Li ma wax noonu du ale du hasard. Article yi ma am yi nga xam ne dañu ko am au niveau de CNG, am ko li nga xam ne moo war a dox ci làmb, nga xam ne noonu la war a doxee ci yoon, nga xam ne ñeenti ñaari licence yi ñu ko téye pendant 4 ans, licence yi kenn amu doon droit génni ko, am droit jëf ca dara lu dul CNG rek moo ko moom. Le directeur général administration Ndiame Diop moom rek am droit génni licence yi wala le président du CNG. Fa ñu ko dugaloon teg ci enveloppe teg ne yii mbër moom seen combat taxaw na, bu ñëwee ñooy bëre ji, kenn amu ci droit def ci dara. Ñooñu ñoo mën a tey jii ne ah promoteur bii bii ak kon jeex, kon jeex na.
Mais loolu fan nga ko déggee woon Luc Nicolaï, yéen a ngi déggante woon?
Nee na article mën na article yi ne ñu am nañu article yi de, ñu fàttewuñu, ñun duñu ay ménager yu ndaw yi ñëw bëkki démb jaay. Ménager yu mag yi am fii yëpp ñu leen ba si Basirou Babou muy am licence am carte am bi mu nekk ménager, sama biir néeg lañu ko signé, jox ko Pape Diop. Pape Diop yëg ko signé, ma ne indil ma ko, ma jox ko Falaye, Falaye Balde signé ko, Pape Diop da koo signé. Kon ménager yi man jaaxalu ma di, man ménager jaaxalu ma ne, ndax booy yëpp sama néeg lañ doon daje bi ñuy màgg, sama néeg lañu daje. Ñi ma maase di Mansour Diop ak Balla Beye samay gaayen lañu, maak ñoom ñoo defandoo lu ne, ñoo doon bëri noo mbapat, entraîné noo géej, di dem arène, ñu ma leen di gunge ñuy dem. Man bi ma demee war a bëri arène dama amee genou, Yàlla dogal mu gën a ba parce que am loolu rek loolu la, mais terewul man li ma xam ak li ma mën, sama xam ak sama yéene, sama ak li ma ñaan Yàlla amoon ko, yéene naa ko xale yi ku juddoo Pikine am ko.
Mais ana Luc Nicolaï, yéen a ngi déggante?
Waaw, non, kooku taalibe Sëñ Fallu la, dañuy déggante. Ah non, mënu ñàkk, kooku taalibe Sëñ Fallu.
Kon instant bi c'est
Sëñ Fallu Nicolas, Sëñ Fallu li laa jote.
Mais instant bi da nga kontaan nag de, dafa da nga am combat bi.
Non, saxru Ramadan boo fi tolloo da nga xam ne loolu yëngu rek muy moom.
Mais est-ce que nekkul ne xam naa ne xaalis bi ñu koy nar a jox lay kii, mais est-ce que
Xaalis ah doot man newoon nañu ma duñ leen dolli dara. Loolu kay seen newoon na ma duñu jox dolli kenn dara. Loolu lay wan ne combat bi Waaw, non, léegi moom noo xar bi ñëpp la. Yow sax boo ko giseen, bu soobee Yàlla, xam naa ne du ñàkk mu def ci yow daal, ndax léegi nit ku baax la. Ah, boo yeboo de, léegi de nit ku baax la moom.
Kon lim la waxoon ba tey fa la nekkaat?
Ah, loolu kay dara mënu ko dindi, parce que li nga xam ne moom xam na ko, moom yëkkati xaalisam jox ko muy pendant ay at yu bare bare, daa gore rek. Waaye bu doon ñeneen la ñi nga xam ne sa waay dañuy say di saaga nit ñi ak loolu la ñuy wax leen ko, ñooñu koy Yàlla musal.
Mais père, nan ngay
Xam na ne ama jotu sax déglu yooyu. Billahi, barki Cheikhul Khadim, billahi, ama sax jot déglu loolu, parce que man jàpp naa ne li man la mag mag ci biir Pikine yi, mag yëpp njëriñ ci làmb ji, ci làmb du ma tagg sama bopp. Amul kenn ku ma nangoo ëpp njëriñ biir Pikine ci magi Pikine yi. Ñu commencé ci Eumeu Sène ba ci Boy Niang moom, Ama Baldé, ñoom Balla Beye numéro 2, Pape Cissé, Ndiaga Diop, Tyson, Mohamed Ndao Tyson laa lay waxal. Ñooñu nga xam ne seeni mag lañ fi nekk, ñoo doon son mag, ñoo doon suñuy rakk, toppoon ci ñun suñu kaw. Ñooñu amul kenn koo xam ne kii dinaa toog fi bara wax la baat bu ñaaw wala baat bu ñagas. Ñoom it xam nañu loolu ci man. Amul kenn ku musul am bés ma taxaw ci sa bés, taxawu ci sama kemtulaay kattan. Xañ na la ma lay wax sax, xañ na du lu ma lu luy daan mbër ma, waaye sama yéene ak sama ñaan ci sama biir xol laa lay ñaanal. Bu la Yàlla mayee ndam, ñu ànd feetoo. Bu la mayee Yàlla mayee leneen safaan ba, xamal naan maak yow ñoo bël partagé woo naqar wi. Ñooñu wax nag xañ na làmb xajuñu ci làmb quoi, xajuñu ci làmb, ndax ñu ci yëpp ay fans club la ñuy doon, te fans club a yàq làmb. Mais ba ko supporter di seetaan, amateur di ko seetaan, làmb daa neexoon. Yéen ñii ngeen di sañse ba jekk, ñëw toog di seetaan. Bu làmb jeexee, bu ngeen bëgg a xaj ca bunt ba sax, ñu may leen ngeen jàll. Mais léegi xàmmewuñu ñooñu, xàmmewuñu xale bu jigéen, xàmmewuñu seen ndey, xàmmewuñu seen baay, xàmmewuñu kenn. Xam nga li ñëwee seen bëgg-bëgg. Non, dund gi mën passé rek. Di leen wax rek nañ dellu si seen xel. Xale yi Pikine yi toll nañ jamono yoo xam ne fii mbër Pikine tax amu fi woon, te amoon nay mbër boobu jamono boobu. Balla Beye génn na, Mansour Diop génn, Dégol génn, ñu maase ñun ñoom ñun ñu toog Pikine. Balla Beye 1 dem Waalo, Mansour Diop dem Mermoz, Dégol dem Fass, ànd ak ki ñuy wax kii Boña mu mag ma, kii nijaay Boña mii di bëre. Sëñ Modou Kara xamal ko loolu, ndax boobu Mbaye Gueye, ñoom Mbaye Gueye, xam nga taalibe bi murit la, moom bokkoon ci ñi nga xam ne ñi bu gis nañ ne Moustapha Gueye am na crack yoo xam ne ñoo ko war a sënk yóbbu ko ci làmb, yokk ko tuuti li nga xam ne mooy vitesse, mu jël si Boña ànd ak moom, jël ko yóbbu ko Dégol ànd ak moom, parce que Dégol mooy denc mag yi, rakk yi Boña mu mag, mu yaay Boña mi. Ñun ñu muñ nag biir Pikine toog, ah toog bi ñuy defar ay blouson yu bees tàq di ko dem yóbbu ca làmb ja, ñi biñ ci lutte écurie de Pikine boobu xale yi kenn juddoogul. Man moom bu dee Yàlla dëgg la ba kenn woowu ma, wax dëgg Yàlla, man bu ñu ma woo it ma dem nag, ndax wuy u noo rek a fiy nekk, wëy baa noo ragal Yàlla dogal ragal na ñuulu ma ñaaw, ñuul naa nag ñaaw, waaye Yàlla dogal na may na ma, Yàlla may na ma lu tolloog jom ak fulla ak fayda bu ma war a mën a waxtaan ak sama njaboot, waxtaan ak samay dëkkandoo, ndax loolu la ñu xam ci moom, loolu laa xam ci ñoom. Waaw ba déet moo fi am. Ba ma joxe sama kàddu ne 200% ñooy ànd, amul kenn ko amul combat bés ba kere bi Boy Niang di bëre ak Balla Gaye. Jàpp naa ne samay wax yi mujj dem ci bal Boy Niang, man mi wax naa ko am déet. Kon damay ànd ak yow nag ci sincère. Bu ma gëjee gis ne yow ànd ak man ci sincère, ndax da ngay signaler gauche jàdd droite, loolu moom du ma ko mën a xam ba ñuy régulariser nag jaar mu jaar yoon, parce que moom raay man li sëñ Abdoulaye waxoon rek, ci raay bi laay jaar.
Kon daa am ñuy signal gauche jàpp.
Non, mënul ñàkk sax ci mbooloo, ndax gerte googu am na bouger, mënul ñàkk ci mbooloo de. Dañ ñaan ñaa ni bokk ci kemb yi nga xam ne boo ko jéemu sax. Te man baaxum jileen laa sant, jileen. Non, man mënu maa dëgër bopp parce que damaa jàng alxuraan. Deuxième fois mag yar ma, ma juddoo ci pays, màgg, xam li social, xam li nga xam ne noonu la nit war a dunde ak njabootam, ni war a dunde ak famille, nit ku ak cër bi nga war a jox mag. Mënu maa dëgër bopp parce que damay def dara sax sama njaboot na ma père nangam ak nangam nii ñu ko ba ma fekk si leen.
Mais sa intérêt mbër ngay def?
Non, intérêt mbër mi moom tooguma fii pour jël ay 10% rek. Man moom Non, intérêt moom na am dara, na def carrière am normal, kenn bañ ko yàqal dara.
Intérêt bi 10%, mais intérêt.
Mais su ma gisee lenn loo xam ne jàpp naa ne du wax yuy defar wala jëf yoo xam ne amaana da ngaa wéet def ko bara, waaye boo nekkee ci mbooloo mi doo ko def, Man loolu naa fekk laa ko tuddee, du ma def loolu. Du ma ko yib, du ma ko def benn mbër mu dul sama mbër, mais sama mbër kenn du ko def nag.
Kon daal jàpp nga ne instant bi daal la nga doon xeex am nga ko, Ama ak Modou dañuy bëri ñaari avance daal.
Ah, loolu moom xam nañu ko sax, moom xam na ko, ndax ku lekk avance tëdd pom. Combat kan mooy jël avance lu toll centaine de millions, Luc Nicolaï def ko ci combat boobu, nit jóge fee di ko yàq, soo xam ne ay xale yu tuuti ba ko yàq, loolu mënul nekk. Luc Nicolaï Xanaa Nicolay yi ma xamoon, xanaa xamatu yow, xamatu Luc Nicolaï waaye itam ah waaye.
Ko bëgg a yàq. Makan nag moo fi tëgg combat.
Non, Makan moom wax dëgg Yàlla, man moom damay ñaan Yàlla rek moom itam mu yeggale, ndax papaam def na lu ne ci làmb. Ba mu ñëw fii, papaam jógu doon pour tëgg làmb, daa ne ci liggéeyam ba làmb fekk ko ci, mu yem def liggéeyam, làmb fekk ko ci, mu ànd ak njabootam di liggéey. Kon tey jii bu Yàlla dogalee mu ñëw fekk fi kaan bi ci biir kër bi yor ko, ñu ñaan Yàlla rek mu yeggale, loolu laa ko ñaanal.
Lu wóor la wax ak gars yi de moom instant bi moom.
Ah waaw, loolu lu wóor moom, wax dëgg Yàlla fekk ma la mu wax ak ñoom.
Wax na maa ko jëli woon.
Waaw, moom kay moom comme wax na lu leer. Waaw, mu ngoog ño ngoog.
Luc Nicolaï.
Woowoo ngoong la géwél ak géer ña waxoon, woowoo ngoog li Nicolas, Luc Nicolaï kay maam xaw ma li ma kan wax, waaye li Luc Nicolaï wax man wax na ma ko.
Ko wax na lu leer, Luc Luc Nicolaï lu wax?
Ah déedéet.
Ah yow keroog dafa am loo ma avertir woon, après information génn, lu mu waxaat?
Waaw, léegi xam nga fi mu nekk nii am naa lu ma la waxoon lu leer génn. Jàppal ci loolu rek nga xool ba ngay gis lu ko changé.
Léegi def awa.
Dégg li ma la jàppal ci loolu ba ngay gis lu ko changé.
Mais ren lay am wala déwén?
Amul virgule lu toll ni tarafata en lu ko Luc Nicolaï am na date ren.
Am na date ren?
Si.
Te mën nañu jàpp Ama ak Modou Lo.
Non, am na date ren. Na date de, jënd na licence am, donc dolli ci ma dolli la. Ah waaw, ku jënd ku tëgg kay doo jënd licence.
Kon mën nañoo ah. Kon mënoo jàpp ne Ama.
Tëgg ren doo tëgg jënd licence.
Kon Ama ak kii Modou Lo mën naa am ren.
Bu dawul génnaat réew mi, jàpp xanaa jàpp tànk yi jéng ko rek.
Modou Lo.
Loolu bu mu dem takk rek jéng teg taatu kër ga nag ba ke ku ñëw gis ko ba di tekki jot ni tekki ko ne ko kaay. Xam nga keroog muy yàq sax signature bi, gendarme yi dañu ko waroon a jël, ñu ko waroon a par force nga dugg taxawal fii da ngay dem.
Nga Modou de.
Non, Modou daa bëgg a wane lu ma xamul ci moom rek quoi. Moom loolu xamu ko ci moom. Modou fi mu jaar, wax dëgg Yàlla, bu demee ba tey muy def nii damay jaaxal quoi. Loolu la champion Modou tudd na xarañ, xaw ma nga lañ xaw ma xarañ, waaw xarañ tudd na Duudu, tudd na Modou, tudd na Babacar, yooyu yëpp ci làmb la. Loolu lépp ci làmb la ko kii. Ñu bari nañ ne Duudu la tudd, ñii ne Babacar la tudd, ñii ne nga xarañ, waaw.
Yow ban tur nga ko doon liggéey, ban tur nga am?
Boobu.
Mook Ama ban tur nga am? Ban mooy original? Buy original?
Non, bi ko ci neex laa koy bëgg di wooye na Modou. Waaw, naa koy ne laajal ma kon ban nee ko père nee ne yow ban tur Modou, ban tur nga bëgg ma lay wooye rek la laa bëgg. Non, tuddoo Modou nag, wax ma beneen tur, beneen tur bul wax benn, waxal noo tuddoo Modou.
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime. La Casamançaise existe en 10 litres, 5 litres, 1 litre 5 et 60 centilitres. Toutes les infos sur casamançaise.com.